Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
ربي بما يزراه الأذان قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجا. ربي بما يزرع الأذان قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجا. حمدي لرب الكريم لا شريك له، وسري اليوم نورا ساطعا ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بكلا. أدعو إلى الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا. ناجيت جلاء ومن وكرمني تكريمات وكل لي من لخن بريئا. رحمن لجميع الخلق رحمة من يغني عن شر من قرآنه خرا. هدومة المصطفى عن كل ما سداد ودرء من خلقايا.
Bismillah, alhamdulilah rabbil alamin. Ñun la waa fàttaliku kuréel julli géej gi ci Parcelles Assainies. Man la Serigne Ngom Baye Fall Pape Ngom, ànd ak Baye Dame Ndiaye ak soxna yi ju kuréel julli géej gi, indi woon addiye Maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy def ci weeru koor pour jébal ko sëñ bi. Tey jii lañ ko indi woon nag, fekk lañu fi ki fi toogal sëñ bi pour jébal ko ko, maak sëñ Dan Njaay ak soxna yu baax yi ñu àndal pour jébale addiya bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci li ñu boole ci liggéey bi. Maa ngi delloo kàddu gi, jox ko do Baye Dan Njaay mu dugal ci ay kàddoom. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di siyaare, di ñaan sunu Borom Yàlla na nu gën a taxawu, kàttanal nu ba liñ liggéey bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra Fall, sama Borom jàppale nu ban def ko. Ñu ngi jéggulu nag kàddu yi ñuy jël ci kanam Maam Cheikh Fall mii, muy kàddu yi cant rek, ndax kuréelu julli géej gi defe naa ba ñu ko sosee ba léegi jéego yi ñu ngi koy dox, muy indi addiya ji ci kër Maam Cheikh Ibra Fall. Defe naa ci sëñ Modou Aminata Fall lañ ko tàmbalee woon ba léegi si. Kon nag sëriñ bi liñ lay ñaan nga ñaanal nu bu baax, lu nu def ren bu déwénee nu gën koo man. Yéene yi nga xam ne soxna yi ak góor Yàlla yi ñu ngi koy taxawee, Yàlla nañu dem ba seenu njaboot aw leen ci. Loolu daal sëñ bi ñu ngi koy sàkku ci yow bu baax a baax. Xam nañ ne bu baax it nag, ndax yàgg nañu te liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh rek lañ xam ci yow.
Waaw, kon nag ñu ngi koy sàkku bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Rahmaani rahiim. Barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ah, di nuyu rek, di sant si jiital yaa sooda. Wax dëgg Yàlla, yegg si nañ si jàmm ak salaam. Fekk nañ fi tamit ku fi sëriñ bi teg di rakkam, macha Allah, mu dalal ñu, jëlee ñu si biti, indi ñu ba si biir néeg bi, si saal bu mag bi, ñu jox ko àddee yi, ànd koog Baye Dan ak Baye Fall, macha Allah, ak soxna yépp, macha Allah, kontaan nañ torop. Ah, gisuñu sëñ bi nag, waaye yéene ji yegg na, yéene ji yegg na, ndax ki fi sëñ bi teg, buñ ko gisee rek gis nañ sëñ bi. Kon ñu ngi sant di gërëm, di ñaanal yaa sooda, yàlla na fi yàgg te wér. Sunu xalifa bii toog te xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér, ak sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla nañ fi yàgg te wér, si barke Seydina Mohamed, barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na seen fan yu mel ni wu doj, yàlla na ko ànd ak sëñ Muntaxa, seen fan yu mel ni munaat, yàlla na toogaay bi sedd guy si moom, yàlla na mel ni ndoxum galaas si barke Seydina Mohamed. Sant nañu nag ñun jigéen ñëpp, sant nañu, ñu ngi sant bu baax, di sant bu wér a wér a wér a wér a wér, sant rek nag, di ñaan yaa sooda yàlla na fi yàgg. Waaw, xéewal gi ñu indi bu déwénee, yàlla nañ indi gu ko gën a fooxa suñu njort. Yàlla nañ fi indi ay milliards si barke Seydina Mohamed. Yàlla nañ fi indi ay kaamili alxuraan yu baree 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 bare ak xaside sëñ Tuubaa yi, ndax moom rek lañ fi am, moom rek lañ fi am. Téere sëñ Tuubaa yi, xasidaam yi, alxuraan karim yi, moom rek lañ fi am. Kon nag yàlla nañ ko fi yàgg indi, yàgg ko fee fekk, bi jaay Xaadimul Xaadim. Jërëjëf.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa kuréelu fàttaliku julli géej gi ci njiital soxna Sooda Xumma, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyu ci turu sëñ Amdi Xadi Faal, di jiital ci nuyoo boobu soxna si, soxna Sooda Xumma, di nuyu jëwrin yi nga xam ne ñoo ànd ak mbooloo mi, jëwrin yi ci soxna ci góor yàlla yi ak jëwrin yi ci soxna yu tedd yi, di nuyu mbokk taalib yi ci des yëpp yi ñu àndal, di leen jaajëfal bu baax, di leen sant ci turu sëriñ Amdi Xadi, di wax waa daayira bi yëpp ñi nga xam ne yéen a leen ñëwal, di leen wax ne liggéey bi agsi na ci sëriñ Amdi Xadi, ndax bu agsee ci rakkam di taalibeem muy man mi, mel na ne sëriñ bi jot na ci. Kon nag sëriñ bi mi ngi ñaan sëriñ Tuubaa mi ngeen di liggéeyal ak maam Cheikh Ibra ñu nangul leen jëf ji. Mi ngi ñaan gannaaw buñ ko nangoo ba noppi, sunu boroom yokk fa mu jóge te barkeel la ca des. Mi ngi ñaan sunu boroom dolli ñoo dimbali ñun ñëpp ci taalibe, te barkeel njaboot gi te saxal leen ci taalibe. Seen liggéey nag agsi na, muy liggéey bu rëy boo xam ne la ngeen doon def muy fàttaliku jëfi Sëriñ Tuubaa ju mag jooju, loolu rek doyoon na, waaye nag ngeen ñambaas ko ak addiya, te kenn ku nekk xam na taxawaayu addiya ci lislaam, muy mu mel ne mook xare ak liggéeyal Yàlla ci xidma dañoo mel ne ñoo dend ay tolluwaay. Kon nag sëriñ bi sant na leen bu baax te gis na jëf ji. Waaw, te gis na jëf ji. Mi ngi leen di ñaanal bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di ñaan sunu boroom yokk mbooloo mi te barkeel liggéey bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bu ngeen demee nuyul ñu soxna si.
Amiin.